Mon ami, tey sa toogaay bi jekk na, sa sañse bi rafet na, lu ko waral?
Waaw, li ko waral, danoo nekk tey ci kër Salif Mbeng, ñu du ko wax Gaston Mbengue. Saliou Mbeng, ñu du ko wax, ñu du ko gën a xam ci Gaston. Mu am gan goo xam ni tey mën nañ wax ne Serigne Touba moo ñëw tey ci kër Salif Mbeng.
Est-ce que
Ndax Serigne Moussa Nawel mii fi ñëw, Cheikh Moustapha Bassirou yi waajuram, Cheikh Moustapha Bassirou, Serigne Bassirou, Serigne Bassirou, Sëñ Bamba. Moo tax léegi ma wax Salif Mbeng ne ko gan gi nga am, pexe du ko indi ci kër. Ab juddu du tax mu wuy ji nit. Xaalis du tax mu wuy ji nit. Oto du tax Serigne Moussa seeti nit. Ku jaral Serigne Moussa Nawel mu jóg rek, na nga gërëm Yàlla te xam ne Yàlla la ko defal, ndax bu dul Yàlla mënu koo tax mu def loolu. Dama ko wax léegi ni ko doo seen taalu bi mu tiit, taalu bi du la seen tiit. Serigne Moussa dana takkal taalu bi soxna, dana leen ngénteel, dana joxe xarit tabaski. Ba li ci gën a yéeme, fonk gi mu fonk doomu aadama.
Dëgg la.
Ku ko topp mu ñëpp xam ne topp na la, ku ànd ak moom ñëpp xam ne ànd nga ak moom. Du wane boppam, day wane ay taalibeem, wane ay xaritam, te ku mu àndal nawle la def, ndax ni mu juddoo. Dama ku mu àndal nawle la def. Wutul ay taalube. Wutul ay siboor. Moom ku mu àndal Serigne Touba la booleeg moom ak Serigne Bassirou ak Cheikh Moustapha.
Dëgg la.
Moo tax ma ne ko na Serigne Bassirou defal Serigne Bamba. Yor caabi yi 20 at yu manqué benn, ku bëgg gis Sëñ Bamba boo jaar ci moom dul Bassirou doo ko gis.
Dëgg la.
Noonu la Serigne Moussa def, la sëñ Moustapha defal Serigne Bassirou, waaye moom mii noonu la defal Cheikh Moustapha baayam ba baayam ba dem àjjana, mu defal ko ku fi toog, mu defal ko. Ma gis tey mu toppee Serigne Mountakha Bassirou baayam bu baax ak njabootu Serigne Touba gi. Kooku nag moo ñëw tey ànd ak doomam muy Moustapha Mbaye bii nga xam ni baayam bokk ci njabootu Serigne Bassirou. Moom Moustapha Mbaye, Serigne bi yaral ko boppam, tokkil ko boppam, Yàlla sunu borom dogal ànd war a am. Moustapha Mbaye jël maam Anta mii taab Gaston Mbengue. Te kere ba nga xamante ni Gaston wax na ma ko, dama ko ni joxoo Moustapha, sëñ Moussa Nawel nga jox soxna. Kon Moustapha Mbaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te Yàlla wéral bokk yi mu àndal ak taalibe yi, ndax xëy na bu fekkee ni sëy bi sunu borom bind ca aras amut, lii mën naa bañ am, waaye Yàlla sunu borom bu la naree dimbale deele boole ku la dimbale, te lu xew Yàlla day indi sabab. Sabab si nag mooy loolu. Kon noo ngi ñaanal sëriñ bi Yàlla guddal fanam.
Amiin, amiin.
Kee toog moo Gaston bokk ndey ak baay, moo toog ci Gaston borom kaan bee soo ma saa dem Louga néegam laay fanaan.
Dëgg la.
Kii toog moo Gaston, ndax Baye Xaali amul naa kee bokk ndey, kii Lamine la tudd. Baye Xaali amul naa, ñoom ñoo bokk ndey ak baay. D'ailleurs ñee Soda Fall jur xamuñu Soda Fall, Soda Samba leen yar. Lamine a ngi nii, Ibaa nga ne leen. Yàlla Yàlla yàggal ànd bi Lamine.
Amiin, amiin, jërëjëf.
Su Baye Xaali dellu si waatan tey, yaa Soda Fall ñëw ak yaa Soda Samb, du ngeen jekkal toogaay.